Asalaamaaleykum Sénégal, maa ngi siyaar, maa ngi bégg ñëpp di wax comme niñ koy waxee rek, Sénégal yàlla fi jàmm yàgg. Et bu ñuy ñaan jàmm aussi nañ koy def, dina waral ñaan boobu mën a jàppandi quoi. Waaw, juste rek sama point de vue la nag quoi, man sama gis-gis la quoi, di ci laajaale question quoi. Ay lan moo tax yenn mbokk yi pour ñu dimbalante seen biir, c'est tout un problème quoi. Donc il préfère dem benn seeti benn gain boo xam ne yàlla dimbali na ko ba pare sax, xam nga, ñu koy may, xam nga, publiquement, te bàyyi seen benn frère wala seen benn cousin wala koo xam ne bon mbokk la ci direct, bàyyi ko muy souffrir quoi, ci benn loo xam ne ndimbal la koo xam ne pousse la rek la soxla mu tàkk. Yow tu préfères nga bàyyi ko foofu muy galérer, yow ngay dem di dimbali yeneen jaam yi quoi. Waaw, loolu amul sens te dafa bëri ci town bi quoi, dafa bëri ci town bi. Da ngay gis ay gars yoo xam ne ay sàmba àllaar lañ, àll bi rek moo leen di gërëm, mais boo leen laajee seeni mbokk ñu ne kii du nitu dara quoi. Fall, loolu amul sens quoi. Sama xel mu gàtt, dama yaakaaroon ni bon, parce que tamit da nga koy dégg ci ñiy waxtaan, ci ñi nga xam ne am nañ xam-xam benn bi, dañu naan jullit ñëpp ay mbokk lañ. Waaw, jullit ñëpp ay mbokk lañ. Le fait que nag yàlla am ñu mu boole, parce que yàlla bu ko neexoon ku ci nekk da nga naan pain rek cëpp, mën na ko quoi, mën na ko. Mais pour man, le fait que mu ñii, xam nga, bokk fii, ñii bokk fii, ñii bokk fii, mooy ñi bokk mën a ànd quoi. Comprendre nga, ndimbalante pour man foofu lay gën a mën a yombee quoi, parce que koo bokkal direct, pour man waroo koo gis muy galérer, yow ngay xappi, moom mu nekk ci souffrance quoi. Et malheureusement nag moment bi da ngay gis jàmbur sax li muy mën ci yow, moom mbokk du ko mën ci yow. Te c'est grave quoi, c'est grave quoi. Des fois nga gis nit màgg wala nit soppiku am yenn situation yi, xam nga, ñu koy xas, or que dafa fay quoi, dafa fay lañ ko lebaloon quoi. Sa bopp, sa famille, sama famille wala famille bi nga dendal, wala am na famille boo xam ne am na ñaar wala ñett ñoo xam ne yàlla dimbali leen ci. Et bu ñu gëstu woon ñi nga xam ne yàlla dimbali wu leen ci famille boobu rek, amaana lépp nooy quoi. Mais il préfère tabax ay gàlle di ko louer, denc ay milliards ci banque bi, te da ngay xëy gaañu fa yàllaaw, kenn xamul tey la, kenn xamul kañ la. Te jaamu yàlla bi gën a net bi nga xam ne daf lay leer ki yàlla daf lay fay, mooy jaamu bi ngay jaamu ci jaamam yi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Jaamu bi ngay jaamu ci jaamam yi, parce que moom moo leen sàkk, teg leen benn situation bi quoi. Yow suñu borom sàkk la, gënoo leen dara, gënoo leen doon ay jàmbaar, gënoo leen dara, ëppoo leen dara. Suñu borom moo ko namee noonu. Amaana sax dalay xool ba xam, parce que tamit pour man suñu borom bu la joxee lu ëpp daf laa séddaloo quoi. Donc yow boo séddalewul rek no yaa ngi war quoi. Faal nañu dimbalante quoi, nañu dimbalante, parce que tamit ku ci nekk mën ngaa dimbale ca ka nga tane quoi. Bu ko defoon rek yenn ndóol gi dina wàññee ko quoi. Parce que tamit doone sax damay xaar ba am ay milliards pour dimbali waate nii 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 rek. Situation bi nga nekk nii, am na ñoo xam ne yaa leen tane faal, ñooñu doo leen dimbali quoi. Wallahi non, ndimbal rek la town bi manqué quoi. Da ngay gis gàlle bi nekk baraak pour mu añ, bu añee pour mu reer problème la. Gàlle bi nekk ngandam maami immeuble sam waa ji, xam nga, affaire yi dafa xeeñ. Faal ñii pour ñu reer problème la de, mais ñii dañuy, xam nga, coob ba denc ci frigo bi pour le lendemain, te ñii ñoom amaguñu reer boobu noonu quoi. Mais avec ça ñun ay jullit lañu quoi, mais ay jullikat. Man je préfère dimbali jaam yàlla yi bañ a julli que may julli rek di bàyyi gars yi ñuy grève de faim quoi. Man gëwma loolu quoi, gëwma loolu. Waaw, di ñaan rek suñu borom gën a tappe xol yi, xam nga, gën a ubbi xel yi, xam nga, gën ñoo xiir ci boppam, defal ñu ay xéewal yu bari te mu may ñu xol ak xel bu ñuy dimbalee jaam ñi quoi. Parce que tamit doy na waar quoi, doy na waar, doy na waar. Yàlla yàlla def jàmm quoi, yàlla na yàlla def jàmm. Mais nag ku ci nekk na xam ne mbokki léegi moom daanaka mbokk yëre la rek quoi. Ku ci nekk bu xëyee sol dem yoonam quoi. Fas jom loo ñafe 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 doyut quoi. Nañu gën a ñafe, parce que tamit ñafe bi lu mu metti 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 moo gën a sedd torox quoi. Yàlla yàlla musal ci torox tort quoi. Waa di bëggee di siyaar ñëpp, di wax yàlla na yàlla tàppe xol yi, yàlla na yàlla may ay xéwal, yàlla na yàlla defal jàmm. Loolu rek la woon, di bëggee di siyaar ñëpp, jaajëf.